Que plateau yu bëri léegi soppi nañ ko li nga xam ne mooy xeexu mbedd, comme paanu mbalit rek, ku ki jël rek lu waay jël xëpp sa morom. Mu mel ni comme confrontation la ñu gën a gis ci yenn plateau yi que débat d'idées.
Waaw mami, loolu mooy niveau bu baax. Niveau bi fi mu toll dafa baax, dafay wàcc, parce que li tax mooy contenu yi, soo xoolee souvent ñu ci bëri dañ ko orienté woon jëme ko ci politique, politique, politique. Bu ñu demee ba tolloo tuñ ci contexte politique, da ngay dem ba yow loo wax sa audience day wàññeeku, dootoo saf ñu bari. Léegi li ci des nag mooy après mën nga jàpp ne benn nit wala ñaari nit ñoo la ko teg. Souvent so chiffre d'affaires mën na ci sax am benn impact bu mu ciy def. Yooyu yëpp ay aspects yu ñu mën a dajale la. Mais quant à que nag rôle média, audience bu gën a yëg, mami, nit ñi ñun ñoo war a uti contenu yu riche yoo xam ne nii dañuy xool ñun ni ñu bëgg suñu peuple mel. Ñun dañoo war a jàpp ne presse ak média war na leen ko mën a imposer ñu mel ko. Parce que dafa am influence bu mu ciy def. Di jàngale, di conscientiser, di éduquer. Suñ ci jógee di sensibiliser, waaye di motiver nit ñi ci ban ci ñu dem liggéeyi, ci ñu jubal, ci ñuy dox lu wóor, ci ñuy dox lu leer, ci ñu bàyyi lii, ci ñu bàyyi lële. Suñu demee nag ba ñu yeew ba kii ñu def taxaw face nag ànd ak ñoom ak peuple bi, parce que service média public la. Donte privé nga, soo wëlbatikoo nag mën a taxaw def face ak les autorités pour lan ñuy mën a jubal, jubal, jubanti boobu ñu doon wax, ñoom ñu nekk ca. Ba suñ ci drapé, yow en tant que journaliste am nga technique yoo xam ne yow jàng nga ko ci sa métier. Nooy mën a def ba def leen alerte, soit que par édito lay doon, papier, wala noo ko mën a def, mais nga def benn alerte boo xamante ni ñoom dinañ ci mën a jaare kat jàngat mu leer yow édito bi ku ko déglu. Wala bu dee sonore la, wala mu liir ko. Bu dee texte la, man dinaa jàpp ne dina xam ni kii kuy gëstu la. Te maanaam édito bi dana làmboo lu bari loo xam ne jàngale lay làmboo. Ba pare sensibiliser, mais nag mettre en garde ki nga xam ne mooy autorité bi nga xam tey moo tax nga jóg def édito boobu pour dànkaafu ko. Te doo ko sàllawlu. Te dana saf sàpp ci moom. Parce que dina ko am fu mu ko woo ko fu xasan. Mais kantaaka nag boo wàccee règle yooyu yëpp nag def ko xeexu mbedd. Niveau bi wàcc. Débat yi daanaka mami xuloo moo ci ëpp sax que léegi xam-xam bi ci waroon a génn. Damay jàpp ni wax dëgg Yàlla nag su boobaa loolu day répercuté wu nag, day feeñ ci askan wi. Mais askan wi nag am nañ fulla ju doy ni mami. Bi leen média bi di orienté foo xam ne bëgguñu fa woon xool, ñoom dañoo jëloon benn recul, def rupture, taxaw def face. Di xool fa ñu bëgg a xool, di informé woo fa ñu bëgg a informé woo, di sourcé woo fa ñu bëgg a sourcé woo, boycotté lu bari. Période boobu nag ku weddi mooy bu ñu demee ba média bi nga xam ne mooy média national bi ñu moom, anniversaire u directeur général ba ñu koy def ci suñu journal institution bu 20 heures muy RTS. Kon loolu tey ana kuréel yi ngankoon loolu? Loolu est-ce que info la? Anniversaire u directeur général, est-ce que information la?
Déedéet.
Ci média national boo xam ne nii mooy vitrine u Sénégal. Loolu ana kuréelu journaliste yi lu ñu waroon taxaw, loolu lan moo ci nekkoon information? Ñi ko waroon wax am, est-ce que wax nañ ko? Moo tax ma il fallait que mbir mi daal ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu doxalin, defaat bloc, parce que solidarité de corps ni mu amee ci métier yu corps yu bari dafa manqué ci milieu presse.
Faaw potum biir am. Faaw potum biir am.
Fóotum biir am, fóotum biir moomu nag. Des fois am na ci ñoo xam ni da ngay mën a jàpp ni dañooy tardé, tardement moo leen di jàpp. Ci ni ma ko mën a gisee mooy maam nañu jàppee woon métier mi, nañ ci doon doxalee, dañuy jàpp ni toujours même contexte boobu lañ toll ba tey, te jamono day dox. Boo contextualisé wul yow, def mise à jour, adapté wu fi jamono toll, jéem a dox ni jamono di doxee, da ngay gis ñeneen ñu ñëw romb la, devancé la. Souvent nag boo amul sens dëgg, mu doon ay xale yu xereñ te taxaw di gëstu, di jàng te nangoo fournir seen énergie, di sonn, mën nga am benn jaloux buy dugg boo xamante nii souvent da ngay jàpp ni ñii dañuy yàq métier wala tel, fekk or que yow yaa tardé. La nga jàppoon ni mooy dox ba tey doxul, sa bopp mi la yitteel, fekk am na leneen lu la devancé loo xamante ni xëy na yow romb na la di dem. Moo tax il fallait que ñu xoolaat suñu doxalin, jéem a nag gëstuwaat, dem yokk xam-xam dafa am solo tamit. Nañu gëstu te yokk xam-xam. Waaw, parce que tamit mami ak lu ñu mën di wax, yenn débat yi niveau bi dafa wàcc trop.
Voilà, macha Allah, mu nekk ay jàngat bu am solo ndax tey, voilà, Mame Khalifa, ndax tey réew moo.